Kan mooy xale bi xew ci jamono? Waa Anen nag dañ fiy ñëw ni leen waa Anen nag ci ginnaaw Alioune Sarr, loolu du amul. Waa Anen ñu ngi ci ginnaaw Pape Mamour. Démb ñëw na fa, mais gis na fa lu fees bëtam. Damaa bëgg nag yéen waa Njuuxaan ngeen def ni waa Anen. Le 23 du ngeen des ginnaaw. Bu boobaa Ami Ba mii mu ngi leen toogal ca Pape Mamour, yóbbu fa seeni tànk, yóbbu fa seeni bët, yóbbu fa seeni tàccu leen ma Ami Ba.
Waaw, tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Door di nuyoo, may njëkk nuyoo mooy waa Njuuxaan ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal, ñoom laa nekkal fii, parce que nee nañ mbay say tànk. Kon su may nuyu, damay njëkk nuyu d'abord sama dëkkandoo yi, sama am di jàmm yi, sama mbokk yi, sama lépp mooy waa Njuuxaan yi, surtout jigéen ñi. Jigéen ñi, du ma def lu dul di leen jaajëfal, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ci lii, parce que lii ba bu ngeen gisee lii, waa Njuuxaan ñi ñoo tax, ñoom ñi seen teewaay moo waral lii. Bu du woon ñoom, lii du am. Kon du ma def lu dul di leen sant, di leen gërëm. Ci toftal ci nuyoo bi Pape Mamour Thiam ak délégation bi mu àndal, maa ngi lay teeroo ci bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla def ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi lay dalal jàmm, maa ngi lay dalal di la xamal ni fii Njuuxaan la, Njuuxaan Njuuxaan Jobaas la, Njuuxaan Njuuxaan ñëpp la. Njuuxaan kenn moomu ko. Njuuxaan ki ko moom mooy ki nga xam ne fas na yéene jóg jëmale Jobaas ci kanam.
Auzubillahi minal seytaani rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen masu coono. Yéen jigéen ñi Njuuxaan Pël laa wax, bayuma góor, bayuma jigéen, bayuma xale, bayuma mag, ñëpp laa waxal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci déplacement ji ak coono ji ak kat-kat gi ñu nekk. Pape Malick, ñu ngi lay dalal jàmm ci biir Njuuxaan Pël. Pape Mamour, maa ngi lay ñaanal Yàlla, foo bëgg a yegg, Yàlla na fa Yàlla yeggal ci barki Seydina Muhammad. Di la wax Njuuxaan moom benn bopp lañu rek, lu waay wax loolu la moroomam wax. Sunu Njuuxaan ji moom lañu am, moom lañu tiitaroo ak Jobaas ji ñu bokk. Nga jàppale ñu, ñu jàppale la, Yàlla jàppale ñu ànd ba ci pale.
Nekk jàmbaar, nekk xaritu Papa. Waaw.
Loolu rek laa bëggoon pour mu leer sama diggante ak ñoom, parce que nag ay nit bu ngeen nekkee, nit ñaa ngi naan moo ngi dem, moo ngi ñëw, yaakaar nañ samay poos a nga fay feesee xaalis. Dërëm mosuñu koo def sama poos. Du ma mos a lekk dërëm bàyyi waa Njuuxaan, du mos a am. Du sama alal bi ma liggéeyal sama bopp, du doon sama alal bu ma liggéeyal sama bopp, du doon leneen lu ma lijjanti feneen. Du ma mos a lekk lu ma am te waa Njuuxaan amuñu ci, du mos a am. Waaw. Donc ci seen taxawaay, di leen gën a ñaax ci taxawaay bi. Na ngeen farloo woon ci bee passé, na ko gën a nekk, farlu bi na gën a tar. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Bandiraɓe, na ngeen def? Man moom vraiment, balaa may wax dara, damay ñëw ci Omar d'abord. Omar, su ma sañoon sama militant yëpp mel ni Omar. Omar moo gën ci samay militant.
Waaw, tàcc leen loolu waay.
Omar Ndiaye moo gën ci samay militant. Lan moo tax? Omar Ndiaye tey militant boo toog 4 mois wala 5 mois woowoo ko téléphone, yaa ngi dégg, mu bàyyi la dem seeti feneen. Militant boo toog doo ko jox léeg-léeg dara, dala koy ñëw laaj. Bu la ko laajee ñetti yoon defoo ko, mu dem wuti feneen pour poche am. Waaye Omar, ba ma koy xam ba léegi, musuma laaj un franc. Lu may wax, waxu Njuuxaan rek la may wax vraiment. Te du mer, du jaxase, du wax lu ñaaw. Day ñëw ci kër ga, kenn ko dégg mu wax sax, day toog di observer. Nit moom ki gën a muus mooy kii dul wax wax lu bëri, di toog di seetlu, mooy kii di Omar.
Vraiment su militant yëpp meloon ni moom, vraiment jàmm laay am sama parti, du ma sax campagne. Te it maa ngi leen di gërëm yéen Ñuuxaan Pël. Tey man moom su ko waxul woon sax dama ko naroon wax. Tey su may am dara ci bureau bi, yéen yaa leen tax. Bu dul woon yéen pël yi, lambaay ñaaw. Kon jërëjëf, vraiment yéen bu dul woon pël yi, lambaay ñaaw dëgg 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 dëgg. Jërë ngeen jëf, awma seen fay. Sama digganteeg yéen nag, du ma wax naa leen defal lii wala naa def lee. Balaa alxames Umar dina fi ñëw ak surprise, incha Allah. Bi nag bu ñëwee ngeen toog waxtaan ak moom, moom nu mu ko séddalee rek man noonu la, ndax man doyloo naa ko ci lépp, incha Allah. Léegi nag 2014 ba léegi li ñu doon xaar yegsi na. Li ñu doon xaar 2014 ba léegi te ñu ko doon wax, xamoon ni waa ji du fi def dara, yàggoon ko wax, léegi ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Nañ takku rek, semaine a des, semaine lépp jeex, coono jeex, naqar jeex, ngeen am maire bu leen nekkal, incha Allah. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, yéen waa Ñuuxaan Pël, aw ma seen fay dëgg dëgg. Incha Allah naa def lépp ba jaaraat fi suñu gañewee ba pare rek, man naa ñëw ñu naan si sow. Jërë ngeen jëf.
Aleykum salaam.
Kenn ku ne ñu ngi lay wuyu, nuyu sa tur ak sa sant. Mamour nag dañu koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla taxawal nu ko, eggaleel ko mébétam.
Amiin.
Yàlla mottali lépp ba mu gañee tundu Jobaas. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Yàlla dara tawu ko, te ñaanal nañ ko ko, te yéene nañ ko ko, ndax nun ko dañu sonn lool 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 ba yegg si lool. Ndax xoolal robinet bi, xool leen ni mu mel, xool leen robinet bee na mu mel, xool leen suñu dëkk bi, réew mépp ni mu mel, xool leen suñu dëkk bi ni mu mel. Nun dañu rus, waaye sigal ngeen nu tey.
Waaye tàcc leen loolu waay.
Sigal ngeen nu tey. Nun ñu ngi nee suñu teen yaaga nee jigéen ñi dañuy fanaane fu nañ dawti ndox.
Loxo yi, loxo yi.
Ndox dëkk ba amul ndox nu muy sottee?
Du dem.
Dëkk ba amul courant nu muy sottee?
Du dem.
Dëkk yëpp ñu nu war, courant baa ngi ni rañ. Bu jant sowee Karamar ñuul kuk.
Jaaduwul.
Loolu dafa ruslu, dafa ruslu.
Ruslu na kay.
Waaw, kon nag nu ngi ñaan président Mamour Thiaw na nekk président.
Amiin waay.
Mu suqali nu, mu suqali nu jëm sa kanam a kanam. Kon kat loolu laa la am lu ma si doon sànni ba Mamour Thiaw, wa salaam.
Maaleykum mbokki Karamar Mané.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax si mobilisation bi, teeru bi ngeen teeru le monsieur le maire Pape Mamour Thiaw. Man yaakaar naa ne dëkk bii heure bu ndaje amee damay génn, dama yàgg xeex saa su nekk de baaram yi fu ne la ñuy daje. Dama xeex, dama fier si sama dëkk. Waruma dëkk ñëpp war ma am courant, sama dëkk ngi lëndëm këris.
Loolu jaaduwul waay.
Loolu metti ma lool. Tey maire bi bu liggéeyoon tey ji, résultat rek lay wane. Danaa li ma defe ngi nii si Jobaas, xool leen, bu leen neexee falaat leen ma, bu leen neexul ngeen bàyyi.
Waaye loolu
Kon ma ni maire bu liggéeyoon du war di politique. 12 ans, 12 ans, 13 ans yoo xam ne ay weer yu néew ko manqué. Ñun Kalamar lan la ñuy def? Ah, lan la ñun dafa mel ne bokkuñu Jobaas, dafa mel ne bokkuñu Jobaas. Ah, suñu teen a ngay yàqu, suñu robinet ngi nii tëj, suñu jigéen ñaa ngi ni bu guddee si teen yi la ñuy fanaan. Ah, amatuñu njëriñ seen jëkkër yi.
Jaaduwul de.
Ah, tey jii nag bëgg nañ ko ñu jàppale. Suñu jigéen ñaa ngi nii dañuy set setal. Am na ñu fi yónnee woon, waxoon nañ leen ko, ñaanoon nañ leen ay bale, ay brouette, lu demee ni ay tonnikaay, yooyu yëpp ñaanoon nañ ko. Xanaa bu sama yaay ñëwee dina ci egg. Mais Kër Amar daal sonn nañ ba fa sonn yem, foofu lañ commencé ñun.
Nguur daal moom amuñu si dara, amuñu si dara, dara, dara. Moo bañ a gudd rek. Wasalaamaaleykum.
Samba mooy sama lépp, mooy sama lépp fépp. Te ñun ñi tipam bis bu ne mi ngi dox ci wàllu luy dogal dëkk bi. Ñun suñu xale yaa ngi di xëy di dem di jàng ci àll bi, amuñu école, amuñu dara. Ñu fab xale yi yóbbu leen ci àll bi, tasaare leen, ndax bëgg ñu jàng, ndax day dem ba yàgg ku jàngul bokkoo. Ñu bëgg nag ku ñu dimbali ci ndox, dimbali ci courant.
Ñun maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan sama teewaay fii. Ñëpp xam nañ ni si tund bi yëpp 67 villages, 67 chefs de village, kenn moo ci sama xarit Moussa Fall. 67 villages, 67 chefs de village, kenn rek fi nekk, nekk sama waaye, nekk tamit Baye Fall. Benn Baye Fall moo fi nekk chef de village si tund bi yëpp, mooy Moussa Fall. Te xam nga lan mooy firnde bi? Moo ngi ci Baye Fall yi di liggéey liggéeyu Baye Fall ci Serigne Mourtala.
Te muy dëgg.
Mënu ma woon ñëw fii te waxuma ci moom, ndax moom day di Baye Fall, di nekk sama xarit. Maag moom guddi bu nekk dox nañ ko ci àll bi, politique mu may jàppale. Moom ragal féetee day xañe wërsëg. Waaye moo wax leen dara, ñoo ngi financé femme yi. Asi li ngay jox waa Kër Amar Mané financement femme yi, bu ko jox beneen femme, ñoom nañ ci ëppale ci financement yi. Man bëgguma ñu yamale Kër Amar Mané du dëkk bu ngandare, wutuma fi seen vote, waaye dam leen di delloo njukkal, dam leen di delloo lii ma nga xam ne seen chef de village diina ma ko. Vraiment aw ma fayam. Imam xaw ma kan mooy représenté chef de village, maa ngi koy nuyu tamit. Ah, man amul dëkk bu ndaw ci man, amul dëkk bu mag, waaye kóllëre bi laay xool. Kontaan trop sama teewaay fii, waaye su ma sañoon su Samba Fall taxawee, Moussa Fall taxaw sama wet, ndax ñoom ñooy samay Baye Fall depuis 2014 ba tey. Man nag man maa ko ëpp bilan, donc yaakaar naa ni man xoolal kenn warul am sax fitu dugg ne da nga koy défendre. Vraiment góorgóorluwul, su góorgóorlu woon man naruma ko woon xalab, naruma woon wax lu ñaaw, mais amul bilan, liggéeyul, te pourtant moo ngi yore 400 millions boo xamante ne alalu réew mi la.
Bu liggéeyoon
liggéeyul mooy lan? Sàcc na xaalis bi. Kii ab sàcc la, waaye nañ dem suñu yoon.
Bu liggéeyoon.
Ñun.
Bu fekkee aussi da ngay am comportement maire, li ñu lay wax mooy monsieur le maire. Donc te wax dëgg Yàlla, Pape Mamour ak fameem ak ñi mu àndal, comportement boobu la ñu am. Ñun nag li ñuy yare ak li ñu xam mooy du ñu jay nit, du ñu wax nit lu ñu gëmul, duñ la wax loo deful, mais nag loo def ñu wax ko. Loolu la ñu yare, loolu la ñu xam, n'est-ce pas? Séntuwuñu lenn luñ ngeen jox. Donc Pape Mamour, ba dara dul dara, avant muy jël maire bi, mook fameem lañ dugal seen loxo ci Jobaas, ci dëkk yëpp. Waaw, donc ñu ànd ci ak coalition bu am solo. Pape Mamour ne ci, waa réew mi ne ci, waa PDS ne ci, waa Gëm sa bopp ne ci, waa yeew, waa Yeesal bu Modou Diagne Fada ne ci. Mu nekk ñu yaatu, ñoo ñëpp am confiance, xam ni wax dëgg Yàlla buñ ko dénkee li nga xamante ni moom lañu yaakaar ci kii bi, li ñu namm ci Jobaas mën na am. Ñëpp am yaakaar ci moom. Ci nit ci aussi yaakaar rek ngay am, yaakaar rek ngay am, Yàlla moom mooy mottali. Bon, am nañu yaakaar ci Pape Mamour parce que aussi, bon, du question Pape Mamour dong, problème bi du Pape Mamour dong. Li tax ñu am yaakaar ci moom mooy dafa ànd ak équipe boo xamante ni ñi ne ci ginnaawam am nañ yaakaar ñoom ñëpp bu ñu boolee seen xel ak seen xalaat ak bëgg gi ñu bëgg a Jobaas ñu xam ko, am nañ yaakaar ne bu ñu fi tegee Pape Mamour, même bu Pape Mamour naree def naka su dul noonu pour Jobaas sax, ñoom dinañ ne ko déedéet, lii nga war a def, parce que loolu moo ci am. Te bari na fi ñi ngi fii duñ fi jeex, n'est-ce pas? Ñoom Père Adama Faye, ñoom Pape Mbaye, ñoom Pape Mbaye, ñoom Ngaari, ñoom doyen ki dëkk Wade, nu mu tuddati, Ndiaye Thiaw, Ndiaye Fall ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mënta lim, ñoom biram ñu dëkk Ngola, dëkk ñëpp nekk ay responsable ñoo xamante ni tey jii du dara lu leen Pape Mamour jox ñoo ànd, mais dañu ànd juste parce que dañoo bëgg Jobaas jëm kanam, n'est-ce pas? Jobaas nag pour mu jëm kanam, ñun ñoo ko mën a jëmale kanam. Gis nga wax ji mën naa bari, wax ji mën naa bari, nit ñi mën nañoo def ay caravane, yàq seen temps, wër Jobaas, lu ne ñu wax ko, fu ne ñu dugg fa. Gis nga bu ngeen demee bala 23 ngeen tiim feuille te li ngeen war a voté, voté waleen ko, amul sens, ça n'a pas de sens.
Lan moo am sens mooy wax ji li muy bari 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 bari, bu ngeen demee bulletin bu bleu bu Pape Mamour ngeen jël ko dugal ko ci kii bi. Su ngeen ko ci dugalee nag, su ngeen ko ci dugalee ngir Yàlla ak yaakaar, seen jaan wàcc na. Bu ko Yàlla falee, bu defee li mu war a def, vous êtes quitte avec votre conscience, moom moo remplir li mu waroon a remplir, mais yéen def ngeen li ngeen war a def, n'est-ce pas? Parce que aussi da ngeen ko def, da ngeen a yàgg a jël seen choix, yàgg a jël seen destin jox ko ci, dénk ko nit pendant 12 ans. Ku fi nekk pendant 12 ans mënoo ni deful dara. Xañ na am na lu mu def, mais la mu war na def lu ci ëpp defu ko. Comme la mu war na def lu ci ëpp defu ko nag, day jot ñu jéem a changer, jël keneen koo xamante ni bu ñëwee dina mën a taxaw au moins yeggale wala mu mottali li nga xamante ni moom moo la fi commencé woon ba def lu ëpp loolu. Ñun loolu lañ gëm te gëm nañ ni Pape Mamour mën na ko, n'est-ce pas? Waaw. Donc liñ leen di ñaan yéen waa Got, liñ leen di ñaan yéen waa Got, tàcc yeeg wax jeeg yëpp, bu ñu demee Ngolaar, fexe leen ba Pape Mamour gagné bureau Ngolaar, parce que yéen bu ngeen ko defee ñu gagné bureau Ngolaar. Lu leer laa leen wax, lu leer laa leen wax. Gis nga lay tax Alioune Sarr di gagné bureau Ngolaar ak ñeneen du dara lu dul waa Got ñi nangam, parce que bu ñu demee Ngolaar, man xam naa Ngolaar bu baax. Ngolaar dañ koy sé bu fekkee mënta ñàkk dañ koy séddoo. Ngolaar bu mënta ñàkk dañ koy séddoo, n'est-ce pas? Léegi nag comme dañ koy séddoo, yéen a mën a def la différence. Ni ngeen defee la différence mooy wax ji jarul muy kii. Gis nga wax ji bari na trop. Man gis nga Alioune Sarr lu ne daj na ko fii pour nangam, Cheikh Gueye na ànd ak man, Cheikh Gueye na. Gis nga bu doon ay oto yu ñu may jox, ay poste yu ñu may jox, poste yu may kii, ba tey maa ngi ci Alioune Sarr. Man góoma lool, même su ma amul dara, sama sutura si ma nekk doy na ma sëkk, n'est-ce pas? Dégg xam nga lan laa gëm? Li ma gëm mooy ku mën a defar Jobaas, ñu ànd ak moom defar Jobaas. Buñ ko gisee ci Pape Mamour, moom la ñu ànd. Buñ ko noppee ci gis ci moom, ba nañ ko dem xoolal leneen, wala ñun ñu demal suñu bopp sax laa lay wax nii, n'est-ce pas? Parce que loolu lañu gëm. Kon dañ leen ñaan mooy foofu laay daanale, nañu jël le 23 incha Allah Got ngeen basculer Jobaas, jël ko jox ko Pape Mamour, ñu ànd ak moom mu liggéey Jobaas. Loolu lañ gëm. Waaw, donc loolu laa amoon lu may wax. Wasalaam, merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi Pape Mamour, suñu vraiment suñu mag, suñu lépp, di suñu xarit. Moom yaakaar naa ni lii moom du lu ñu bett ci moom. Vraiment am nañ ci moom confiance ak yaakaar, te wax dëgg Yàlla loolu moo ko wane. Sànq nag dafa am benn mag boo xamante ni bii jaar nañ, am na lu mu ma wax ni ma kat dama laa yónni, te yoo yónneen bi àq la foog diñ si jot, parce que sa jëf ci Got ñëpp dañ koo gis. Yaa ngi fi doxal point yoo xam ni vraiment damay ragal ni sax dañ naan soo génne woon sa loxo ci politique fii Got dina sooxe ci benn côté. Lépp lu fi mës a dugg ci politique, loo xam ne ci politique la jóge, bu jógewul ci loxoom waataal ni feneen la jóge, mais du ci xaalis politicien. Kon waa Got ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal tamit lii nga jëm Yàlla may la ci ndam, muy ndam lu seddu guy. Waaw, vraiment mag suñu papa bi nag am na lu ñu jooytuloo, muy que ni nee na suñu jumaa yi ñu ngi lay ñaan noo mën a def ba mu am ay moquette, na nga leen si jàppale, muy jumaa ji, muy jàkka ji. École bi tamit fenaa soxna Nogoy Jóob wax na ci sànq, ay saaket, mbaaru saaket ci la xale yi di jàngee, te yaakaar naa loolu ak ngelaw li ak sedd li, xale yi vraiment pour ñu jàng ci dina metti. Lu mu gën a gaaw, bu la Yàlla dimbalee rek ba nga toog fii, nag ñu si jàppale, te incha Allah am nañ yaakaar bu baax kan yi di nga toog fii ci meeru Noto.
Rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu caravane bi, Papis ak ñi mu àndal ci caravane bi yëpp, di leen masawu coono, parce que bi campagne bi commencé ba léegi, chaque jour ci àll bi la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Loolu lépp nag du dara lu dul lu suqale Jobaas, lu jëmale Jobaas ci kanam, lu développé Jobaas. Kon tey bu ñu gisee candidat bu mel noonu, alors ñun yàgg nañu Jobaas, macha Allah, maire yu bëri fekk nañ ñu fi, mais li may wax rek, ku dul tuxu doo xam fu dëkk neexe. Ki fi nekk ñam nañ ko, ñamaat ko, mais saful xorom, saful dara, saful suukar, lewet doom. Kon li ñu war mooy ñu tourner la page, changer Changer avec Papis bu ñu bëggee Jobaas jëm ca kanam. Alors donc et Papis, ñu ngi leen di jégalu également la caravane Bara, parce que également suñu jeeg ju baax ji, macha Allah, da ngeen def, da ngeen fekk ñu amoon benn daayira te yàgg nañ fi lool. Délégué, bon, caravane bi ëgsiwul, finalement ñu obligé dem tàmbali seen taysir, te taysir boo ko commencé, wax dëgg Yàlla, doo ko mën a dog quoi. C'est vrai que lii farata la, mais boo commencé taysir bi doo ko mën a dog. Loolu moo tax jeeg ji am vraiment ñu bari ñu fi nekkul daal. Waaw, mais nag ñi ngi leen di soññwaat, yéen jigéen ñi waa Got. Cheikh Gueye wax na ko, Nogoy Diop, Soxna Khady, même sëñ Fallou rek. Jot nañu changer, jot nañu xool, jot na ñu seeti feneen. Te loolu Jobaas bu ñu bëggee mu suqaliku, mu développé, mu jëm ca kanam, làmb ngeen làmbaat daju leen dara, il faut ñu changer. Te ki fi nekk, ki ñu wóolu, ki fi sës, ki mën a développé Jobaas du kenn ku dul Pape Mamour Thiaw. Franchement, sincèrement, Cheikh Gueye wax na ko, ñun man xam ngeen ma man vraiment, bon, affaire yi sax du sama kii. Ti ko Cheikh Gueye waxee rek, yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar. Yàlla sama ñaq dundal sama njaboot, dimbali mbokk mboolem jullit bu ci xaj. Bu may dugg ci politique di am ku may àndal, wallahi pour lu développer Jobaas moo tax ma ànd ak Papis Thiaw. C'est vrai que ki fi nekk sama nijaay lenk di sama lépp, ñu màggandoo foowandoo, wax dëgg Yàlla, muy tonton El Hadj, ku ma respecté la, ku ma jox cër. Mais wax dëgg Yàlla, fi mu nekk Jobaas gisu fa boppam. Waxuma man sax, man bu doon man rek sax, mais franc Jobaas ci boppam moo fa gisul boppam. Kon jot nañu teg ko fële, indi Papis, teg ko ci kaw mairie bi, mu liggéey Jobaas. Waaw, bu jour ba incha Allah bii nii kii la ñuy dugal ci enveloppe bi.
Tamit jeunesse bi, waxatuma Cheikh Gueye rek ak Saliou, yeneen jeunes yi yëpp nekk ci dëkk bi, heure bu leen neex ngeen ñëw sama kër, heure bu leen neex ngeen dugg, heure bu leen neex ngeen génn, amoo leen sens interdit. Ak maire yi ñëpp, ñëpp laa yemale, yéen ñëpp. Te bëgg naa nag ngeen may invité añ fii ci Got. Sama kër bàjjan nag, xam naa fa lay commencé. C'est que ñun ñoo fi nar a nekk, te ñun ñoo war a saytu école, mairie, école compétence transférée mairie. Kon jàppale ni ñun ñoo war a tabax abri provisoire yëpp. Kon incha Allah suba dinañ leen yónnee une tonne ciment, bu jeexee ñu jekkali ba mu mat. Maire rek laa ko may de. Soxna si tamit, ñi demoon ci daayira bi, may naa daayira bi 50 000 incha Allah. Dëgg la kay. Bu ma may néegu tubaab bi, bàyyi néegu Yàlla, daara bi incha Allah naa si joxe tamit une tonne ciment incha Allah. Dëgg la. Léegi kon incha Allah dina nekk 200 000 ak 2 tonnes ciment. Cheikh Gueye suba dina ñëw jël ci ko incha Allah. Suuf bi, gars yi dañu nekk fii, joxuñu suuf bi kenn dara, jël suuf si rek, nangu ñu jox kenn délibération. Ku ànd ak ñoom ñu jox la délibération, ku àndal ak ñoom di ngay jox say këyit. Ñun incha Allah, pour bañ ay coowu suuf am ak ay problème yooyu, képp ku am suuf soxla ay këyitu suufam, su ñëwee ñu jox ko suufam, xam ne ñu protéger ko, famille yam yore seen i këyit denc ko incha Allah. Loolu du amati problème, na seen xel dal. Naa leen jox seen suuf, ndax man moom ma suuf bi du ma téye seen këyit, seen këyit la, ñoo ko moom incha Allah. Man nag Got am naa ma am 100 % Got, vraiment su ma sañoon.